Ahmed Ndiaye.
Ci ngeen jëf. Président Macky Sall réglé na këram. L'Observateur nañu fexe na ba ab jàppante amul ci diggante Aliou Sall, Yakham Mbaye, Moustapha Cissé Lo ak Moustapha Diakhaté. Bëggoon a réglé coow li moo tax ñu tuxaloon ndajam secrétariat exécutif national bi ñu waroon a am. Gannaaw bi moom président Macky Sall ca la woloo ci audience Moustapha Diakhaté, gis ak moom, waxtaan ak moom, jóge ca woolu Moustapha Cissé Lo ne ko bu mu dugg ci coow li, woolu Aliou Sall, woolit Yakham Mbaye, ku ci nekk ci ñoom ñaar mu wax la li mu bëgg, wax la it ni mu bëgg nga doxee ko. L'Observateur nañu looloo waral jàmm ji ne ñooyu ci seen biir. La Sénégal nañu président Macky Sall dalee na woolu ba ñu ñëw, mu fàttali leen ñoom républicain yi solos booloo, maanaam def alliance. Audience yu bari yooyee président seqoon ak ñoom Moustapha Diakhaté, Aliou Sall, Moustapha Cissé Lo ak Yakham Mbaye, Vox Populi xëy ko tuddee 48 heures chrono audience. Cissé Lo ko Moustapha Diakhaté la njëkk a giseel ci samedi ji, ca dimanche ji mu gisee ak Aliou Sall ak Yakham Mbaye, ku ci nekk ci ñoom waxtaan ak yow, tegaat la ci yoon, sant leen ngir ñu jàmmoo te xam ne bu ñu waree defante, defante bu waree am seen digg ak opposition bi la war a doon. Moustapha Diakhaté, njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ne ñu ci Le Témoin jot na sëkk nag ci président Macky Sall mu dakkal récréation gi am ci biir partem bi. Lu jëm ci dàqu Thierno Alassane Sall ci gouvernement bi, fantasi réew gi doxoon diggam ak Alioune Sall, moom Moustapha Diakhaté, parti bii di APR te ñu ne discipline amu fa ëllëgam ci Assemblée nationale ba ci opposition bi lépp, Moustapha Diakhaté waxtaan na ci ak journal Le Témoin. Ñu seen ci xët mu njëkk yéenekaay bi kàddu yu Alioune Sall, mu nañu fa moom pare na ci coow li. Ci journal bii di Les Échos, Alioune Sall nañu fa dama tisoli rek réew mi yëngu, xanaa kon su ma waxoon asamaan say wàcc ci seen kaw. Moom Alioune Sall, maire Guédiawaye, rakki président, tegal ñu ci ne gaañi dañoo war a xam ne duma seen morom. Lat Diop, directeur de l'investissement, doon responsable APR ci diwaanu Guédiawaye, ne ko ku lay wax dëgg na la wax nga respecté ñu, ñun responsable local yu parti bi di APR. Na la waxit ne APR du ndonal famille ba nga yaakaar ne luñ war a donn la. APR kenn moomu ko. Ñu fekkaat ko ci La Tribune, moom jóobeen bi di Lat Diop, mu ne ñu fa Alioune Sall na xam ne du moom mooy kii tànn tête de liste wala kii tànn candidat Benno Bokk Yaakaar, te it du ca maire bu Guédiawaye ba lañ ko war a tànnee. Candidat tête de liste bu waree am, président Macky Sall mooy ki ko war a tànn. Laat ne bu ñu ko tànnoon tey def ko tête de liste du ko bañ, bu boobaa dana def kemtalaay kàttanam ba ñu gagné. Bu ñu ko tànnul it, keneen ku président de la République tànn jiital ko ci Guédiawaye, moom Lat Diop dana taxaw xeex xeexle ko ba mu dégg wiiw. La Tribune nañu ko dégg kàddu yooyee Lat Diop yëkkati keroog ci amoo tefes ba muy jébbale ab appareil échographe ak ambulance, te nga xamee ne diggante Alioune Sall ak Lat Diop, diggante ba ca yàqu la jëm. Diggante Alaaji Malick Gakou Guédiawaye léegi tey mu mel ne pik ak peel. Bi leen Sud Quotidien, Alaaji Malick Gakou borom grand parti, 20 parti politique ak benn ak i mouvement tànn nañu ko, investir ko ngir mu doon tête de liste opposition bi ca département bu Guédiawaye ci wote législatif yi ñu jëm. La Tribune nañu waaye ñu opposition bi di Manko Taxawu Sénégal, ñi fare ci nguur gi dal nañ ci seen kaw bu baax a baax, yekk leen musiba. Abdou Karim Sall, njiital ARTP, doon responsable APR ci diwaanu Pikine, ne ñu tey ji ci altina ji dana porter plainte waa Mankoo Wattu Senegaal ndax usurpation de fonction. Matar Diop, njiital COJEM, bokk ci Haut Conseil collectivité territoriale, mel ne ko naan ko ci Vox Populi loolee lépp jaru ko. Coalition Manko Taxawu Sénégal mënuñu ñoo yëngal ndax ña ca nekk la ñuy bari bari wute wuñu ak ay mbër yu jëm ci làmb te amuñu compétition. Matar ne ñu ñuy tuddee coalition bi Taxawu Sénégal dañoo juum, coalition Manko Seeñu Sénégal dañ ko waroon a tuddee. Ministre de la Jeunesse di Mame Mbaye Niang mi xëy ngar dajjoo xët mu ñu ko enquête dina kay ne ñu coalition opposition bi du dara lu dul langug dealer guy wut lu ñu am. La am ci réewum France, yéenekaay yi wute wuñu ko. Emmanuel Macron mooy président bu France. Réew mi Quotidien ñu démb la ñu ko fal ci deuxième tour élection présidentielle ba woon ca France. Le Quotidien ne ko ak 65% ni président Macky Sall defoon 2012 falo ak 65%, loolee la Emmanuel Macron def démb ci réewum France. Journal bi tegal ñu ci ne Emmanuel Macron mariné na Le Pen. Cheikh Ibrahima Thian di parental ba ñu sàcce woon ca Yoff ca jamono joñ doon amal wooteb Seydina Limamou Laye Al Mahdi, xale ba feeñ na. Libération nañu waa DIC, mu di Division investigation criminelle, ñoo ko feeñal. Ñoo ngi ko gisee ca kawoon. Ci nan la enquête kat yu diggi def ba yëgoon ne xale bi ma nga diwaanu Ngaparu? Ki jëloon xale bi mook yaayam ak baayam, ana nan la leen enquête kat yi daanele? Libération xëy nañu ko leeralal. Xew-xewu jamono bu doy waar xew na ca Sicap Mbao. Bi leen Les Échos, ab Chinois moo fa violé benn xale bu jigéen bu toll ci 14 ba ëmbal ko. Chinois beeg na mu def ba doxaan xale bu jigéen bi, journal bi nañu bu daan wax ak moom da koy liyaar.